Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala, seere namul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi balu aq ñëpp te di leen bal aq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñi jéggal ñu ñëpp. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci lenn ci jukkay jigéen ju baax. Xam ngeen ne démb lan doon fàttaliku sayida al marhuma jaaratullahi Maryama Buso ci Poroxaan, di jigéen joo xam ne li ko may li mu am du ab juddu, waaye yitte ju kawe la akuk mbaax. Ndax nit mën naa juddoo fu baax ba noppi du baax, nit mën naa bokk fu baax ca du baax, nit it mën naa bokk fu baax, la koy may cër bu baax ca fam bokk mooy yitte ju kawe. Soxna Jaara ñag li ko may li mu am du judd bi, waaye yitte ju kawe ak bëgg lu baax moo ko may. Ma waral danañ jël exemplaire boo xam ne ci suñ jigéeni Sénégal yi, ñu mel ne ko moom, ñu mel ne ko soxna Awa Bousso, ñu mel ne Sayyidatu Aminata Lo al mardawiya al njomrawiya al lugawiya, ñu mel ne ko maam fa dobale maam fa mi nga xam ne mooy waajuru Alaaji Malik su ma juumut, ak ñeneen ñu mel ne ñoom ci suñ réew mi ñu nekk, nga xam ne mag ñu sell ñu baax ñi ñoom la Yàlla dogal ñu jaar ci ñoom. Wala ku mel ne que soxna Ndaak Mbeng, waajuru borom penc mi ñu nekk, ñu ay référence yoo xam ne jigéen ñëpp war na ñoo mën a roy ci ñoom. Bokki nag bu nee jigéen gu baax mooy ki nga xam ne day dimbale borom këram ci mbiri addunaam ak àllaaxira. Ñooñ ma fi tudd ñëpp, kenn ku ci nekk kala Yàlla boole loon da nga koo jàppale woon ci mbiri addunaam ak àllaaxira. Kon jigéen ju baax, soxna su baax, day nekk ci wetu borom këram di ko dimbale ci mbiri addunaam ak ci mbiru àllaaxiraam. Waaye soxna su baax dëgg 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 suñ ko waxee mooy ki nga xam ne su dikkee ci kër borom këram, ni yaay di taxawe ci doom noonu lay taxawe ci borom këram, ni rakk ju jigéen di taxawe ci mag ju góor noonu lay taxawe ci borom këram. Kon léeg-léeg nga dégg diw ne sama soxna mi, soxna si mat na ma ndey, mat na ma baay. Taxawaayu soxna saa tax mu ne kii kat ku ma mat ndey la, ku ma mat baay la. Soxna su baax taxawaay yooyu la war a am ci borom këram. Waaye tamit taxawaay bokk na ci taxawaay yi mu war a am ci borom këram mooy njaboot gi ko Yàlla booleeg borom kër bi, mu fas yéene leen yar, mu fas yéene leen yar. Loolu yi nag bokk yi lu mat a bàyyi xel la. Moo waral yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi ngi soññee ci kuy denc soxna na nga tànn soxna sa ngay denc, waaye tamit ku bëggit borom kër yi na nga tànn borom kër bala war a yor. Ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluquhu fa zawijuhu. Sallallahu alayhi wa sallam ne nit bu dikkee ci yéen, diineem ak jukkaam doy leen, bu leen ñaanee soxna may leen ko soxna. Léegi-léegi nit dugg ci kër ñu dàq ko, mu jàpp ne dañ koo bañ, waaye bu demee ne seetaat melokaanam ba xam lu tax ñu ne ko fii doo fi am soxna. Kon bokk na ci li ñuy tànn nit may ko jabar mooy diine ak jukko, waaye bokk na ci tamit soxna liñ koy takke mooy diine ak jikko. Mu mel ne nag jamono ji ñu nekk contraire moo am. Gaa yi baree bari li ñuy jëlee soxna mooy alal wala taar wala yu mel noonu. Ca nit ki moom soo bëggee mu sàmmal la sa bopp, sàmmal la sa njaboot, sàmmal la sa alal, sooy denc soxna na nga takk koo xam ne borom diine la. Loolu am na ci solo. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant ñu ne na ñuy seet bu ñuy denc soxna, soxna yoo xam ne borom yi diine la ñu doon. Mu bokk ci ponk bi ci ëpp solo ci tànnum jabar mooy diine. Képp ku Yàlla wërsëgal nga am soxna soo xam ne Su gëm Yàlla la, jaamu ko te Yàlla la ba nopp, di topp Yàlla guddeeg bëccëg, dégg nga, yow li ñuy wax matériel àdduna am nga ko, mataa dunya wal axira am nga ko. Waaye ku Yàlla wërsëgal nag safaanub soxna su mel noonu, loo baax baax loo mën a amit amoom matériel àdduna ak alaxira. Kon ndaka jigéen bokk yi, tànn ko lu am solo la, tànn ko lu am solo la, ndax dana tax yow mi mu nekkal sa xol di féex, dana tax yow mi mu nekkalit ngay gën a góorgóorlu ci jaamu borom bi subhanahu wa taala. Ndax la Sëñ Basiiru waxoon ca Minanul Baaqil Qadiim ba muy tagg soxna Jaara Buso, sunniya, diiniya, aabida, mutia, baat yooyu rek la jëfandikoo ci moom. Ku amoon diine la, ab sunni la woon, ku toppoon borom këram la, ku nangam ak nangam la. Kon taggewuñ ko woon ci li ma njëkkoon a wax, ndax mutiatun li rabbiha wa cheyqu sayidiha ardatu afaaluha lillahi idmaada. Soxna Jaara ku toppoon borom këram la, waaye ku toppoon borom bi subhanahu wa taala, waaye nag ku daan déglu Maam Mor Anta Sali la, mi nga xam ne moo ko indi woon ci biir kër gi. Musu koo sàllalu, musu koo ñàkk a kersa, musu koo tànqamlu, ca guddi ak bëccëg ma nga ca ndigalal Maam Mor Anta Sali. Jigéen noonu lay mel. Kon nan bàyyi xel bu ñuy denc soxna, ñu jéem a xool soxna yi ñuy denc ba xam yan façon soxna la ñuy doon. Moo tax Yonent bi sax sama ne àdduna lépp mataa la, waaye bi ci gën nag ci mataa yooyu mooy al mar'a as-saaliha. Jigéen ju baax nag dafa bari ay melo yoo xam ne daf ko war a melowoo. Bi ci njëkk mooy wax naa la ne dafa war a doon borom diine, di borom jukko ju rafet, waaye du koo xam ne day topp borom këram ci lépp loo xam ne ndigalal borom bi subhanahu wa taala la. Waaye nag bu mu ko topp ci loo xam ne lu naqari Yàlla la. Borom kër bi lu mu la takk indi la ci kër gi yilif la, bu la santee lu neexul Yàlla taxawal fële lànk. Bu fekkee ne dafa dem ca marché ba jënd produit wu xeesal bi ñuy xeesale, ne la jaxaseel diw, nga xam ne lii lislaam da koo bañ, nee ko du ma ko def, am nga ca droit, lislaam moo la ko teg. Bu demee jënd mees indil na la lettre ba mu wàcc say tànk, nee ko diine dama koo tere. Bu la jëndalee tubay ju xat ju yaraax ak bodi boo xam ne boo ko solee say awra di feeñ, nee ko lii du ma ko sol, diine dama koo tere. Góor ñu bari ñooy jëndi pantalon yi, di jënd xeesal bi, di jëndi mees mi, di jox soxna yi. Ca buñ waxee soxna si, boo leen waxee ñu ne sama borom kër lii moo leen neex, lii moo ko neex, la neex sa borom kër baaxul, li la neex baaxul. Loolu nag bay boo ñu bàyyi ci xel, am na ci góor ñoo xam ne ñoo koy def, ñooy jóge voyage indi ay tubay yu dang yu xat ak body yu bon. Léegi-léegi ñu naan soxna si solal lii ñu ànd doxantu. Jàpp na ne loolu succès la, waaye musiba la. Ca nag loolu jigéen gu baax ca boppam ju lislaame am na loo xam ne bu ko ci borom kër bi bëggee dugal waru ko ci topp. Kon li ñu toppe góor, li ñu toppe borom kër mooy ndigalal Yàlla yi, laa taa'ata li maxluqin fi maasiyatil xaaliq. Beneen bi ci des mooy na fa séenee sàkku ngërëmal borom këram ci lu neex Yàlla. Xam ngeen ne dénkaana bi Sëñ Tuubaa dénkoon soxna Penda Diop, nee na ko yow soxna Penda Diop, na nga xam ne jigéen jihaatam ci lislaam mooy topp borom këram. Kon dekete jihaat ci lislaam ci jigéen mooy topp borom këram. Na ko nag saa yu la sa borom këram gërëmee, Yàlla dana la gërëm. Saa yu la sànjee nag suñ borom dana la sànj. Kon nag jigéen gu nekk di sëy, na nga fexe ba am sam ngërëmal borom kër. Loolu nag bokk na ci li koy maye mooy di dégg ndigal, di bàyyi tere. Beneen bi ci des ci melokaan yi jigéen war a meloo mooy na ak mbëggeel am ci sa borom kër. Moo waral boo gisee bu ñuy takk fii ab sëy, may laaj ba xam ñaar ñi ni maye bëggante nañ wala bëggante wun, ndax léegi-léegi ñu maye ko ci kilifteef war nañ koo boole rek te bëgg amu fa, sëy ba day naqari. Ak bëgg mooy jiitu cib sëy. Wa ja'alna baynakum mawadda wa rahma. Bari na jigéen yu sonn ci biir kër, ñàkk bëgg, ñàkk mbëgg moo la ko waral, ndax góor boo ko mayee ku mu bëggu da koy xor ñooñalal, dana ko teg matri wu nekk. Kon fexeel ba soxna si boo koy may borom kër, ñoom ñaar nan bëggante, bëggante goo xam ne day jàll doyo. Su ko defee dana ko mën a téye, mën koo yërëm. Kon bokk na ci jukko yooyu ñu bàyyi ci xel. Waaye bokk na ci bokk yi mooy jigéen ci boppam Ngërëmal borom ak comme yooyu bu ëllëgee moo koy tàbbal àjjana. Sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen bu jullee julli juróom, woor weeru koor, sangew, topp borom këram, soo ëllëgee des koy ubbil bunt yépp, na ko bunt bu la neex tàbbal ci bunti àjjana yi. Loolu nag la jigéen doo nga ko am, waaye góor amu ko. Kon lu leen Yàlla jagleel la. Kon ku nekk ci kër gu sëy di sëy rikk waay na nga góorgóorlu sa diggante ak borom kër. Bokk na ci jukkay jigéen gu baax mooy muy sàmmal borom këram alalam, di ko sàmmal këram ca bum génn ci lu dul ndigalam. Magasin bi jënd na dund bi, ceeb baa ngi feeg lépp ak diw gi, bul bëgg say bokk ba tax ku dikk nga nattal ko jox. Sàmmale sa borom kër alalam. Ndax it léeg-léeg nga gis borom kër yu nay. Am na ku mas a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man da sama bëgg borom kër dafa nay, ndax ca lim may jox dépense du doy, ndax bu ma lambee poosam fekk ca alal jël loolu def dolli ko ci biir dépense bi, ndax loola sàcc wala du sàcc? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko du sàcc. Ca léeg-léeg nga gis borom kër yoo xam ne la ñuy joxe du doy, soxna si làmb mbubb ba fekk fa dara dem yokk ko ca dépense ba, bu boobaa loolee mu jël du sàcc. Kon nag na ko sàmmal alalam, na ko sàmmal alalam bu baax a baax a baax ba dara bañ ca yàqu, waaye mu sàmmal ko njabootam, sàmmal ko këram, ca bu mu génn kër gi mukk lu dul ci ndigal la borom këram. Bokk yi, soxnaa ngi nii soo xam ne borom këram da doon dem xare, na ko bul génn kër gi li fekk ñëw ma. Mu génn, borom kër bi génn dem, ab diir ñu dikk ne ko sa baay dafa tawat. Mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man kat sama baay dafa tawat te dama ko bëggoon a seeti. Yonent bi ne ko lu la sa borom kër waxoon? Mu ne ko dana ma woon bul génn kër gi ci ñëw ma. Yonent bi ne ko demal toog. Ab diir mu ñëw ñu ne ko sa baay faatu na. Mu dikkaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko baay, sama baay ba tawatoon kat nee na ma dafa faatu, damaa bëggoon ñu dem ci dëj ba. Yonent bi ne ko lu la sa borom kër waxoon? Mu ne ko dana ma woon bul génn kër gi ci ñëw. Mu ne ko demal nga toog, bul dem. Bokk yi xoolal loolu. Ay bu doon jamono tey jii, baay du ma ko jëndab sëy, baye boo nga wàcc ma, baye boo ñu ngi teqali ko, damay dem danaa ko seeti sama baay nangam ak nangam. Buñ la xasee maye nga sëy, sa baay sa borom kër moo la ko war a gënal. Yonent bi ne nan ko waajal. Ñu waajal ko ba di ko jullee fi kabbara yi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu di ko jullee, fale Sayyidina Jibril ñëw na ko yaa Rasulullah, kii ñuy waaj a jullee defalul Yàlla ci kaw suuf lu ko mën a Yàlla jéggale, waaye sa borom nee na jéggal na ko ci barkab doomam jee topp ndigal borom këram. Ndax bu doomam jooje dëgëroon bopp dem ca dëj ba wala mu seet baayam, baayam dana am njéggal googu. Kon jigéen ñi nan yeewu te xam ne borom kër du moroom. Léegi nag dañ koo def moroom, danoo def borom kër yi moroom, di leen wax lu nekk, di leen fontoo, di leen def nangam ak nangam. Léegi-léegi li may dégg sax baat bu doy waar la, boo nee reyu leen soxna Jaara ñu ne Maam Mor Anta Sali yee bëriwut. Maam Mor Anta Sali yi bëri nan, soxna Jaara yi ci boppam ñoo bëriwut. Ndax jigéen bu fekkee ne moom dafay dëgërante boppam ak borom këram, boo ne koo toogal du toog, boo ne koo noppil du noppil, dégg nga, boo waxee mu ëpp la làmmiñ, ca dañ lay tooñ ba ñëpp njëkk laa mer, duural la ci dëkk bépp, waxal la loo defut. Su boobaa nag kan mooy nekkati kon am soxna Jaara? Ñu baax ñi daan jur ñu baax ñi ngi koy jur ba léegi. Waaye jamono ji ñu toll, kuy takk jabar na nga ko seet. Bëgg soxna bu mu tax nga dugg ci loo mënut. Bëgg soxna bu mu takk nga xam ne soxna soo xam ne fa tabarakallah boo dikkee mu tas sa kër. Bari na kër yu tas, jigéen ñee ko tas. Bari na kër yu tas yu bari yoo xam ne jigéen ñee ko tas. Kon loolu bokk na ci melokaan yoo xam ne jigéen ñi war nañ koo bàyyi xel. Waaye bokk na ci mooy jigéen ju baax day jéem a yitte woo diineem xam ko, day jéem a yitte woo diineem xam ko. Moo waral bu ngeen demee ci téereb Cheikh Omar boobu ca Miftaal Xuyub, dafa wax ne war na ci borom kër bu nekk mu jàngal soxnaam. Su munta jàngal soxnaam, na wut benn ustaasatu bu jigéen mu ko di ko jàngal. Ñàkk dof ku metti gi am ci suñ jigéen yi tey yi ak tajax tajaxeeg rëmbax rëmbax, ñàkk xam seen diine rek lan, ñàkk xam seen diine rek lan. Waaye jigéen boo ko jàngalee mu xam diineem, xam la mu war a mel, amaana suñu borom dimbale ko mën a jaar fam jaar. Kon nan leen di jàngal di jigéen ñi, nan mokkal alquran ji, jàng seen sharia, ba bu ëllëgee bu demee seen borom kër mën a dund diine. Bokk na ci jukko yi jigéen war a làmboo, bokk yi, mooy jigéen day nangoo muñ. Jigéen day nangoo muñ. Jigéen day nangoo muñ. Na nangoo muñ lépp tegandaay boo xam ne mi ngi ci biir këram, ak lu métti métti rek na ko muñ.
Xam ne àdduna moo baaxee noonu. Waaye yow lu la wokk wala lu la xuri wala lu la naqari wala lu mën a doon rek nga fas yéene koo reetal ba ñëpp di ko yëg, loolu jigéen gu baax du ko def. Kon bokk na ci jukko yi jigéen war a mel mooy jigéen dafa war a muñ. Waaye bokk na ci jukko yooyu bokk yi, jigéen bokk na ci jukko yi mu war a jukko wa mooy di wax dëgg. Lu mën a xew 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 bu borom këram dikkee na ko wax lay dëgg. Waaye ñu baree baree bari aw njomba la ñuy def, bu ndikkee laaj leen du nangoo wax. Ca àdduna dafa yàqu. Problème bi am bi yàq àdduna bokk na ci téléphone yi, WhatsApp yi, TikTok yi, Instagram yi mel noonu. Jigéen ñaa ngi tukkal àdduna. Cay am na ci ñoo xam ne ay boromi kër, ay boromi jëkkër la ñu doon. Mbonte gu nekk ñu di ko def, wax ju ñaaw ju ne ñu di ko wax, te bàyyi seeni borom kër. Ci àdduna bi ñu toll fi mu toll nii, ma waral wax naa ko de, ay waaye kuy takk na nga seet ka ngay takk de, daa jonga maag, daa am alal, bu la ci dugalee bés ak ñëw da nga wi tax sa baaraam. Diine la ñuy takk jigéen, mais de su ko takk ci yooyu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ñeent yii ci lañuy takk jigéen. Bu njëkk, des na takk jigéen ngir ab taar, des na takk jigéen ngir aw askan wu mbokk bu baax, des na takk jigéen ngir alal, waaye des na takk jigéen ngir diine. Na la nag booy tànn, tànnal borom diine. Yépp baax na, waaye tànnal borom diine. Kon kuy takk soxna bokk yi, na nga tànn borom diine. Te loolu bokk na ci li nga xam ne lu am solo la. Hadis bi Yonent bi sansa wax na nag, ab jullit gannaaw ragal Yàlla jëru ñëwul ci àdduna lu gën soxna su baax soo xam ne saa yu ko digalee mu def ndigal la, saa yoo ko xoolee sa xol sedd. Soxna boo ko xoolee sa xol dafa war a sedd. Waaye soxna soo xam ne soo ko xoolee sa xol di tàng, lu ngeen jur sax mën naa bañ a barkeel. Lu ngeen jur rek mën naa bañ a barkeel. Jigéen boo ko takkee indi ko ci kër gi, war nga foog fu ngeen def seeni bët jàkkaarloo rek sa xol sedd, ci jukko, ci melokaan, ci diine, ci mën a toppatoo, ci mën a sàmm, ci mën a def yépp. Waaye jigéen goo xam ne foo ko xoolee du moyu, bu ngeen tëddee sax doo ko bëgg a gis, xol bi féeféri ngay jur, doom yu bon rek lay jur. Kon nag na ni seet soxna ñuy takk. Ñun nag jamono ñuy tollu takkatu jigéen ngir diine, ka gën a dàq muuru, gën a jàng alquran, gën a julli, gën a woor, dañ ko fi romb. Seeti ka nga xam ne ay Peugeot lay war ak i 4x4, yor alal ju di beex, ñu ne kee moo ko yor. Wallahi kee yoru ko. Les maddiyaatu dunya la, jëlal kële xam ne kee moo ko yor. Suñu borom lépp jigéen gépp giñim gum xar faw mu def ci lu mu dundee. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala rizqiha. Nit ñi nag léegi alal moo leen moo jaay seen ngor. Ñu bari jaay nañ seen ngor, jaay seen diine, jaay seen dignité ngir alali àdduna rek, ngir alali àdduna. Kon kuy takk soxna bokk yi, na nga takk jigéen goo xam ne dafa am diine, ca bañ a takk jigéen ñi xew, dangal yeeg, wengal yeeg, sol yu ñaaw yeeg, dégg nga terme yi ñuy wax ak yu xew ci jamono ji ñu gis ak dégg nga. Benn nag danaa ko dénkaane moom. Gis ngeen internet bi, WhatsApp beeg Facebook boog yow, bu ci kenn takk jabar dañuy puudaru meesu def ci daan fekk na mel noonu ñu mel sax mel boo demee ba jàkkaarloo moom da ngay wàccu. Bu ci kenn takk soxna, envoyé ma photo, envoyé ma nangam, mu yónnee la photo nga naa bismillah waa jaa ngi daal tàmbali ngoro. Billaay boo ko jàkkaarloo da nga naan accam kii ndekete du moom. Ki ci takk jabar yaa ngi ci erel. Booy dem da ngay gis, da ngay dem xool nangam nangam. Waaye li xew jamono, envoyé ma sa photo ba xam noo mel, nangam ak nangam, te fekk dafa léttu, puudaru, maquillage, tegi xef, tegu garafaas, dégg nga, pose ay we di neng neng ak jeggi-jeggi. Boo ko takkee musiba ngay am. Da ngay dem ba gis jàkkaarloo moom soo di takk. Loolu rek nan ci bàyyi xel. Fi ni mujjantale bokk yi mooy Yonent bi sansam nee na woon bokk na ci li tax ak doomu aadama ci kaw suuf ñett yi mooy jigéen gu baax, waruwaay bu baax, dëkkuwaay bu baax. Ku ko Yàlla wërsëgale am nga tax ak àdduna, mooy jigéen gu baax, dëkkuwaay bu baax, waruwaay bu baax. Waaye ku Yàlla wërsëgale lii am nga ñaawteefu àllaaxira, ñaawteefu àdduna. Mooy ban? Jigéen gu bon, waruwaay bu bon, dëkkuwaay bu bon. Loolu kon nan ci bàyyi xel bokk yi. Jamono dafa yàqu, jamono dafa tas, jamono dafa am melo. Kon soxna yii nga xam ne ñoo fi nekk, nan delluwaat roy soxna Jaara, roy delluwaat soxna Ndaak Mbeng, roy delluwaat sayyidatu Aïcha, sayyidatu Khadija, sayyidatu Mariama, Rabiatul Adawi, dégg nga, ak ñeneen ñu mel na ñoom, soxna Awa Bousso, sayyidatu Aminata Lo, ñun war ñooñu lan war roy. Waaye bari na ci ñoo xam ne dañuy mbubboo daaira maam Jaara yi, soxna Jaara ju taa dëkk Bu bisu Poroxaan la ñuy solu xaftaan la wala la ñuy solu grand mbubb wala nangam nangam. Buñ jugee ca soxna Jaara ja, ña nga wàcc seen bakkan, lu leen neex def, di sol lu bon, di sol lu ñaaw, jàpp na ña nga ci ngóor a ñooñee nan xam ne la ñuy def diine santaane wu ko ca dañuy ngistal. La ilaha haulaay wala ilaha haulaay. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba ma dhalika ala bil aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa sa'iril muslimina, amin.